A'uuzu billahi mina sheytaani rajim. 21eelu guddi ci weeru koor, ku ci julli ñeenti raka, raka bu ci ne nga tari Fatiha benn yoon, teg ci Ixlaas 20 yoon, 20 fois. Sëriñ bi nee na ku ko def, incha Allah, mel na ni ku moom àdduna ak li ci biiram, dundalee ko ci yoonu Yàlla. Mel na ni it ku jàng téere yi muy Tawreet, Injil, Zabur ak Furxaan, te suy génn àdduna dana mel ni bis ba muy juddu ci ñàkk bàkkaar.